Seen chaîne Benno 28, Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28, di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk yi tedd yi di seetaan fii ci Benno 28, wala ngeen ñuy déglu ci rajo Benno FM 106.0, wala ngeen ànd ak ñun ci TikTok bi ci Benno Touba, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel te di leen balu aq, di ñaan buur bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq. Ni ngeen xamee nag, mbokk yi, dañu dëgmal bis bu màgg, di bisub lislaam, di bisub kenn ci njabootu Xaadimu Rasul, jëmm joo xamee ni liggéeyal na lislaam, waaye liggéeyal na Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Liggéey bi mu liggéeyal Serigne Touba nag, liggéeyal na ko ci dëkkam bi, liggéeyal ko ci alquran, liggéeyal ko ci xasida, waaye liggéeyal ko ci ak njabootam, liggéeyal ko tam ci taalibe yi, liggéeyal Serigne Touba ci umma islamique gépp. Kooku di boroom fit wërëy wa nga xamee ni musta songulu tuut ci liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Jàmbaar jooju nga xamee ni bi mu toogee nekk Sëñ Touba, la jamono laajan liggéeyal na ko Sëñ Touba, waaye itam ca ab gis-gisam bu yaatu tax na ba mu xalaat li jamonoy aajowoo ëllëg, mu fàgg ko bàyyi ko fi ngir bu ñu fa àggee man faa liggéeyal Sëñ Touba. Man naa cee tudd lu mel ni armée Albaqi, man cee tudd lu mel ni université bi tey, man cee tudd leneen, man cee tudd leneen. Yaakaar naa ni taarif bi ma def jiitale ko waxtaan wi, su ma si yeman képp, xel dana dab Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Xaadimu Rasul. Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad, jàmbaari lislaam jooju nga xamee ni ma ngi feeñal ci jamono ci weeru korité 23 fan. Bi mu feeñoo jamono, Serigne Touba wax waxam juree ja, wax ni sama gan gi am naa ci yaakaar. Te Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, ba mu ràññee ab loxoom ndeyjooram ci càmmoñam, la teg tànkam siraatal mustaqim, ñaan Yàlla bañ a tas yaakaari Serigne Touba jooju. Jàmbaar jooju moom la ñu fas yéenee waxtaane, ndax bisam moo dëgmal. Ngeen jàkkaarloo nag ak jëmm ji, liggéeyaa konu Xaadimu Rasuul, di ko xamee ni taxawaayam, liggéeyam, ab détermination ak fëx gu mu fëx teg tànkam si yoonu njub, fas yéenee liggéeyal Sëñ Tuubaa, xoolu ci ku mu neex, xoolu ci ku mu naqari, ñépp xam taxawaayam, di Sëriñ Hamzatu Mbakke moom Sëriñ Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Sëñ Amsatu di ko xamee ni Sëriñ Abdoul Ahad mooy waajuram, waaye bi Sëriñ Abdoul Ahad nekkee waajuram itam nag, Sëriñ Abdoul Ahad daf ko yëkkati jébbal ko Sëriñ Saalihu Mbacké. Tabaarakallaahu, ñoom ñaar ñépp, kenn ku nekk jëf ci moom, kenn ku nekk liggéey ci moom, ba tax tey mu toog toogaay bii. Ñu fekk ko ci béréb bu sell, al maqarrul asna, Touba al maqarrul asna. Yàlla nañ ko fa fekk ëllëg yowmal xiyaam te sax fa, di lu am solo. Sëriñ bi, ginnaaw bu ñu la nuyoo, ziyaara la, sant la ci lii nga ñu may tey sa jot, te mu leer ñu ni du sax am jot, ndax ku dëgmal li nga dëgmal, jàpp nañ ni fi mu nekk amoo jot, ndax ndeke jekki da ngeen a ñàkkan jot, rawatina lii ngeen dëgmal. Ñu bàyyi rek nga nuyoo ak mbokk yi bala ñoo dugg ci waxtaan wi. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Mor Talla Fall, borom Benno 28, ñi ngi lay nuyu, yaa ngi ñu ko bokkal ñëpp, di fab sunu nuyoo nag di ko teg sa loxo, nga jot ñu ko mbooleem ku ñuy gis ak mbooleem ku ñuy dégg. Waaye di jël ci nuyoo bi nag kilifa ak tarixa bi muy Cheikh Mahamadul Muntaxa ak sunu kilifa ak bopp di sëñ Sidi Abdul Ahad ak ñu bokkal réew mi yëpp ak ñu.
Macha Allah, jërëjëf Sëriñ Hamzatu ci li nga ñu andil ci pasteefu Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké. Kon dafay mel ni Sëriñ Abdoul Ahad pasteefam ak dëggoom wane na ko lu jiitu muy toog toogaayu Sëriñ Tuubaa bi, ndax yaa ngi ñuy wax bi mu nekkee Touba Darou Salaam Barga, ñu gis weer wi, mu ne dafa am koy gisal muy Sëñ Fallu. Kon booba nekkagul Sëñ Touba, waaye bi mu toogee toogaayu Sëñ Touba tam dundal na ko, ndax yaa ngi ñuy wax ba ci xa yooyu nga xamante ci moo de seen 500 te mu koy séddale na mu ko séddalee, yéen ñi di ak njabootu boppam, mu jox leen ngeen dem jëndi. Kon loolu itam pësteef mënu koo weesu ak xam li mu doon ak xamub jotaayam, muy lu am solo. Ñu gis ni Sëñ Abdoul Ahad Mbacké ku aman relation la, Am gi mu am relation, mënees na koo jàngatee ci digganteem ak ñi mu bokkal Sëñ Touba, mënees na koo jàngatee ci digganteem ak cheikh Serigne Touba yi, mais mënees na koo jàngatee ak yeneen këri diine yi, ba ci administration bi fi nekkan ci jamono jooju. Ñu bëgg rek nga ñëwaatal ñu ci relation boobu nga xamante ci côté boo ko mës a jàngatee rek di nga gis relation Sëñ Abdou Lahad, te relation bi itam kenn ku nekk la mu yelloo rek noonu lay doxee ak yow.
Loolu moom lim seq ak bokk yi dafa leer, ndax ñi bokk Sëñ Tuubaa da leen tudde ay doom, yëkkati ko jox leen. Seex yi Sëñ Tuubaa itam bant ñoo xam da leen tudde ay doom, ay xaritam ak i soppam da leen tudde ay doom. Loolu nag moo dem nawlo, ndax boo dee ba doon Sëñ Tuubaa wala nga Sëñ Tuubaa jur la, ngay tuddee ay taalibe doom ak di leen seet ak di leen nemmi, kooku da nga leen nawloo. Te nit ki nag boo ko nawloo da lay faye boppam. Doy na sëkk këram boo fa masaa dem daan yoonu murit fépp a ngi fi, ndax da nga fekk sëñ Amsatu, fekk fa sëñ Abdou Lakram, fekk fa ñoom sëñ Moustapha Sy, fekk fa ñoom sëñ Cheikh Jaxate, fekk fa ñoom, fekk fa ñoom, fekk fa ñoom seex yu bari ak Baay Faal yi, ñëpp dañ daan xëy si yendu ci kër gi. Moom itam muy jóg di dem ci ñoom. Sëñ Aliou Fall Mbow, sëñ bi daan dem këram ñett yoon, ñeent yoon ci par bis, te noonu la ko defee feneen feneen ci seex yi, ba kenn njuufeen noonu kenn desut. Damaa jël nag moom ñi mu bokkal sëñ Tuubaa moom, sëñ Mourtala moom kër sëñ Abdou Lahad la dëkkoon moom, ndax buy tukki tàgg ko, buy dem bu ñëwee ni ko ñëw naa. Moom danoon moom moo ma gën a fonk, ndax ñi ma gën a fonk sëñ Mourtala ci la bokk, ma la moo ma gën a fonk, ndax du dem mukk te tàgguma, du ñëw mukk te nuyu siwuma, moo ëpp lu muy ñëw sama kër. Kon kooku noonu la doxewoon nag, te ñooñu ñëpp noonu la doxewoon nag sëñ Saliou, noonu la doxewoon nag njaboot sëñ Tuubaa yi, ñooñu dama leen a jëlale woon. Noonu la doxee nag njabootu maam Thierno, njabootu sëñ Afe, njabootu ñëpp noonu la doxewoon nag moom. Waaye li nga wax nag ci torox yeneen tarix itam, dafa jaxasoo nag ñoom. Daan dem Tiwaawan di seeti El Hadj Abdou, El Hadj bi seen daan ànd ci yoon yi, daan dem Njaasaan, daan dem Thiénaba, fu ne dafa daan dem, ku faatu mu jaali si. Doy na sëkk rek nga xam ne am na relation Cheikhul Islam tuddee na Sëñ Abdou Lahad doom. Kon xam nga ne kooku jaxasoo woon naa ak ñeneen waa Layeen yi tudde nañ Sëñ Abdou Lahad doom. Kon relation ak kër yu suuf yi rafet na. Bi Senghor di tàggoo si te ñëw wax Sëñ Abdou Lahad ni ko damay dem te damay bañ su ma demee guerre civile di am ci réew mi. Mu ne ko lan mooy guerre civile? Mu ne ko tarixa yu xeex. Mu ne saay-saay la, boo demee jaxase nañu. Moo taxoon mu yëkkati yow da xam jooyu ni nit xees kii ñuul nga bëgg a tam kii tam kii. Loo taxoon mu waxoon booba sabab sa loolu la woon, ndax bu demee jaxase nu guerre civile dafa am, loolu la woon bañ. Moo tax mu ne ku di murit tey wax ci tiyaan du jaaduwut, wala ngay tiyaan di wax ci ab xaadir du jaaduwut, da ngaa gàtt xel dof. Mi ngi mel ne ñett bokk ndey baay, kii ñuul, kii xeex xeex, nga bëgg a tam ki baay kees te bokk benn biir bu leen jur. Kon xam nga ne doon na défense ak juyo te relation bi téyewoon na ko. Bu dee wàllu état moom, la ma waxoon dafa leer, dafa xam état soxlaal leen dara te ku ñëw mu teral la. Lam leen di soxlaal mooy lu jëm ci dëkk bi, loo xam ne inter maslahaam lay doon, ñëpp a ci yem, muy ay goudron, ay hôpital wala ay forage wala courant. Loolu mooy yitte bam. Avant muy nekk xalifa, Senghor doon na ko jox ay daf koo gàntal, bëgg koo defal kees di ko lebal, mu ne ko lebu ma, ndax suñ dajee ci mbooloo nuyu ma da nga jàpp ne dama lay nëbb, te su ma jógee itam gis la jóg ñu day mel dama lay neexal, te man gëwuma ak yaakaar Sëñ Tuubaa rek laa ko def ak Yàlla, gannaaw Yàlla ñoo rek laa yaakaar, kon soxlaa lu ma dara, doy loolu lam yor. Xam gëm xam loolu nag tax mu ni ñoom dañoo saay-saay, pour nga jaxasoo ak ñoom da ngay taxaw ci bunt bi, ndax soo bàyyi mu jëlagu rek da lay jaxase sa njaboot. Da ngay taxaw ci bunt bi, su sa njaboot soxlaa jaar ci yow, ñoom itam suñ soxlaa jaar ci yow. Moo taxoon loolu mooy tax benn baat mën a am. Waaye soo bàyyee nag ku lay jëlagu am sa ñëw ñu roof ko kattan, jox ko doole tam yor xelam ko ne mën naa tàppaas yi baayam wala tàppaas yi magam, te ali àddina tax mu def, te loolu day yàq yoon. Moo taxoon mu defoon taxaw ci digg bunt bi, kii du jaar fii jàll, kii du jaar fii jàll. Yooyu nag yu mat a dellu si la, yu mat a jàngale, yu mat a waxtaan itam ngir nit ñi xam ko, xam ne loolu mooy doxinu wu wér wi, mooy doxinu wu fulla wi. Ndax Sëñ Tuubaa moom daa am loo xam ne moom la nangu, dafa jox boroomam léppam, wahdahu laa sharika lahu la nangu. Sëñ Tuubaa loo ko booleel day dem ba loolu yeex mu doog a delsi. Ñoom nag dañ koo xam. Sëñ Saliou wax na ma loolu, sëñ Blaat wax na ma loolu. Moo tax kon nag mooy ci sëriñ bi lañuy andi lépp, waaye jaxasoo ñenn ñi nag sëñ bi da lay seetaan ba nga bàyyi loola, boo ko boolee commerce, ndax addiye Ndax daa dox addiya mënta commerce, ndax daa sekki ba noppi. Lu sekki du sekki waat, neexal kër dong la man. Nee na moo procès, procès mooy lu jëm ci nopp, mooy jëkk a jeex te du regal. Base bii nu am nag, suñ juróom yi, suñ ñaar yi, buñ ko xeeb. Ñoo takk waajur, moo ngénte ñëpp, moo tabax kër yi, moo ganale gan yi. Ñoom nag loolu lañ gëmoon. Te boo gisee liñ jëf, dañuy mel ni ku dencoon ay milliards te dencu dara. Waaye doyloo sëñ bi ak liggéeyal sëñ bi ak gëm fonk taalibe yi moo waral taalibe yi sawxa delloo leen njukkal ba lu ñu am jox leen ko, mën leen seen bopp. Waaye nag bu ñu bàyyee yooyu nag di sukkandiku ci nguur ak i procès, dara du sotti. Boo gisee li mu waxoon ci dawaayir yi bi mu koy sos, da doon wutal yoonu murit bitse, ndax daayira jëkk mooy nekk sëñ Tuubaa, daayira diw doon am, daayira sëñ diw, sëñ diw. Waaye bi mu ñëwee nag moo def daayira Seexul Xadim, def kër Seexul Xadim, ngir mbooloo mooy dafa daje. Nee na boo defee kër Seexul Xadim, taalibe yi dafa daje, njaboot sëñ Tuubaa ku jóg dal fa, buñ fa nekkee ak taalibe yi daañu jomba def lu ñaaw, taalibe di ko gis, taalibe itam daañu jomba def lu ñaaw, sëñ ba di ko gis. Moo taxoon mu def ay këri sëñ Tuubaa tasaare ko ci réew mi. Kon sëñ Abdou Lahad ko amoon relation, loolu rek doy na sëkk ab relation, ndax kër mbooloo fay daje, taalibe dafa sëñ sa fa daje, boobaa ak bennoo day am. Moo taxoon loolu bokk nañ ci relation Sëñ Abdou Lahad ci gàttal lu ma la mën leeral.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Serigne Amsatou. Démb rek dama doon waxtaan ak genn nit, mu naa ma sëñ Abdou Lahad Mbacké dafa nekkan visionnaire, maanaam borom basira la woon. Waaw, nee na dafa mel ni sëñ Abdou Lahad sax gis-gisam dafa dépassé woon jamono ji mu doon dund, ndax dafa régler problème mu jamono ji mu doon dund. Mais nee na ba ilaa yawmi diin dafa mel ni problème yi nar a amaat, sëñ Abdou Lahad daf koo réglé. Jox ma misaal ci lu mel ni Albaqiya, ni ma imaginel tey bu fekkan espace boobu sëñ Abdou Lahad bàyyiwu ko fa, dinañ dem ba yoonu murit soxla ko te duñ ko mën a amati. Mu jox ma misaal lu mel ni université bi, ni ma jamono yam koy dagg naan ñu naan université Baye Laat booba ak tey wuute na. Bu fekkee ne defu ko fi tey, dinañ dem ba aajowoo ko duñ ko gis. Jox ma misaal ni ma kër mag moom gii bi mu koy dagg, dafa waxan ni boroomu dëkk dafa war a jege pénc ma. Te bu ñu bàyyee nii dinañ dem ba nit yilif dëkk bi te du jóge pénc bi, te ko jógul am pénc doo xam la fa nekk. Loolu moo tax mu def fi kër goo xam ji mag moom la ko, muy kër mag moom, kër sëñ Tuubaa gi. Yooyu yëpp yow nan nga ko gisee, maanaam gis-gisu sëñ Abdou Lahad ba mu créé woon yoo xam ne ni ci ay jamonoom, maanaam dundaluñu ko, waaye nag dem nañu ba xam ni jamono laaj na ko ñu dundal ko te jamono mënu koo ñàkk.
Xam nga li nga wax léegi ci sëñ Abdou Lahad, borom basira la. Te dañ koy tuddee borom basira ba di ko tuddee tabaxkat. Ah, albana, xaw ma nu ñu koy waxeete ci bâtisseur, waaw. Bâtisseur, bâtisseur. Dafa nekk bâtisseur. Kon yooyu day dugg ci bâtisseur, kër yi nga tabax, yi nga wax. Ndax moom bi mu toogee rek te xam ne kër sëñ Touba amut, kër boppam gi la defoon kër sëñ Touba. Bind ko ba keroog muy am kër sëñ Touba. Bi am kër sëñ Touba nag la ko doog a jëlaat muy këram. Léegi nag moom la mu waxoon projet société mooy Matlabul Fawzayni yi ci sëñ Touba ñaan rek mu di ko def, mooy forage yeeg boobu noonu xale bi maa ngi jaay boobu ñaan na ko. Ba naa lil xudoosu madrasa ni sëñ Touba waxoon na ko. Léegi nag moom bëggug sëñ Touba la doon dàkk te jam na ko, ndax fu ñu yare xale, fu ñu jàngalee xale, fu ak fu nit di amee xam-xam mënta ñàkk. Boo dundee ci xam-xam, dund ci diine, boo dee dañ laa war a sol ci bàq yi armeel yi. Moo tax biñ bëggee yokk armeel yi dañuy gisul na, moo tax mu wutiwaat yee, ndax tuxal ku dee, ku dund def fa ku faatu moom xamul loolu. Moo tax mu dem ca àll ba
def. Loolu di wax dëgg Yàlla siiwul moom. Toxal koy dund def fa ko def. Loolu siiwul moom.
Loolu siiwul, moo tax mu def, moo tax mu def bàqee wee. Te dégg naa sax bàqee foofu fa la sëñ Tuubaa jëkkoon rëdd armeel yi. Waaye jamono yooyu dañ fi, buñ fa sulee am su leen sulli, mu ne jotagut. Kon bi mu jotee moo tax ñu def ko mu miir loo ko seex sëñ Baara Jenn ba mu noppee la wàccu liggéey. Kon li nga wax ci tabaxkat loolu leer na. Basire bi moom jéggi na dayoo, ndax moom day gis lu ñëwagut. Waaye bokk na ci nag li ko may loolu, amoon ay conseil ñu muy waxtaanal. Cheikh Mamadou Moustapha dafa waxoon ne dafa wut 10 nit ñoo xam ne ëpp leen mu léegi Sëñ Tuubaa, mu ànd ak ñoom di diisoo ak ñoom lu muy dugg ak lu muy génn. Sëñ Abdou Lahad noonu la defoon, neew na pax mu ma tabbi soo yéene gis ca bokk yu bari. Koo gis muy dëngin rek mooy am problème. Te dafa ni loo bokk, boo gisee loo bokk te boolewuñ la ca, am seetaan nga ca. Lépp loo bokk te boolewuñ la ca, am seetaan nga ca. Am seetaan nag la ñuy wax moytul ak jógal ak maynu, te loolu gor su ne war na koy daw. Moo tax lépp lu mu daan yëkkati da ci waxtaan ak ñi bokkal Sëñ Tuubaa.
Ndax xam ne ñoo bokk ndono li, te bu fi jógee itam ñoo fi def. Lu mu ci ne da ciy waxtaan ak ñoom. Ba ci kii mujjug jamono bi fi mujj rek, te Abdou Diouf bëggoon fi indi, président bi nekkoon bëgg fi indi pape bi, Sëñ Abdou Lahad dafa gànt lool, ne ko bu fi ñëwee nga ñàkk ma ak ku mel ni man. Waaye Yàlla dogalaat mu gisaat ko fi diggante bi, ne ko jàppoon naa duñ fi gisante waat, waaye gannaaw gisante waat nag dama lay xamal ni doo ba ku mel ni man doo ko am sax ba koy ñàkk. Ndax fa mu àggoon ñoom kenn du fa àgg. Mu ne ku mel ni man gannaaw alhamdulilah sant naa Yàlla, gannaaw gisewaat nañ ku mel ni man doo ko am ba koy ñàkk. Bi mu ko fi bëggee andi te sëñ Saliou itam andu ci, ndax dara umpu joon mook sëñ Abdou Lahad dañu ci daan waxtaan lépp. Moom itam bi ko fi indi rek ay mbiram commencé yàqu. Kon ñàkk la mu ko waxoon dëgg na, andi gi moom wurul woon a nekk, ndax ñoom gannaaw bëgguñu ko te réew mi ajowu ko te ñoom sakku ñuy dem ci ñoom. Kon donte jàmm lañ seq nag, war nañoo mën nañoo ñëw, waaye nag di ko di indi seen kilifa fii nag, te ñoom wóor nañ duñ kilifa gi duñ ko indi foofu, loolu itam mën naa ñàkk. Mu daarante daa am ni muy demee. Bañ googee mu bañoon loolu nag moo ko yóbbee loo ko dal, ndax sëñ Saliou nee na xamoon nag boo xam ne ko da ngay nëbbut nëbbutum bët, ba muy laaj luy nëbbutum bët, sëñ Moustapha Saliou moo ko leeral keroog. Kon xamoon luy ñëw te loolu gannaawam la, kon gisoon na loolu, xamoon ne dana ko def. Moo tax nag boo dee di soog say bokk di waxtaan ak magi taalibe yi daan la jariñ, ndax ki du dëkk sa baay donte ñetti fan la wala weer la, xam na ci sa baay loo xam ne xamu ko, te su la ko waxee mën naa jariñ. Sëñ Abdou Lahad nag boo gisee mu xam lu bari mooy loolu mu doon def. Njaboot, wax naa ko ci njëlbéen, njaboot sëñ Tuubaa gi, magi sëñ Tuubaa yi mu yoroon yëpp daa jaxasoo ak ñoom, bañ xamal ko sëñ Tuubaa dëgg-dëgg xam, mu jóg nag war a sol dàllam ngir roy baayam. Moo tax sëñ Tuubaa rek laan roy, waaye teewul nag ñim jamonoon teel te ñi ay kilifaam daana ci roy, ndax nee na bu dee sëñ Mudu Mustafaa la noy ci la naw ci nosu doxalinu àdduna ak noseeg bokk ak yërëm leen yiir leen, neen sëñ Mudu Mustafaa la ci naw. Bu dee fulla itam aku fit ànd ak dal, sëñ Basiru la ci roy, ndax boo gisee doxeenu sëñ Mudu Mustafaa, ndax sëñ Mudu Mustafaa taw ne nit ñi mel na mbedd rek nga leen moo dugal, kenn du suut muy mbeddum teranga, koo woo ci teranga dina la wusi, waaye suñ jógee ba agsi nag nga doog a teqale ñi ngay seet. Nee na koo dugal ci biir wax ak moom génn diggaat ko ci biir waccal kooku dub ànd, koo mer muy rek kooku dub ànd. Sëñ Basiru mu ne ak dalam aku fitam da koo feeñal bi fi sëñ Cheikh Ibrahima Fall wàccee liggéey biñ koy denc, daa mel ne benn yenn waay rek daw dugg ca pax ma, ñu daal dañ koy suwaale, ñëpp jaaxle. Waaye daluk sëñ Basiru aku fitam moo ne moo jekk-jekk ne xalaas wax na dëgg, comme daa àndoon ak moom nañ ko dugal ci biir, nañ suul, daal ni suul leen bisimilah. Biñ dóoree benn per rek waa ji daw génn ci biti, ñuy def la ñuy def nag, mu ne xalaas wax moo ne moom day waxoon def nag moo jiitu ci pax mi. Googu dal nag sëñ daal nag ku ko xëpp yaa ko may fit, moom noonu la doxee woon. Ku ko xëpp moom daal soo ko bëgg a jariñoo jaar ko ci sëñ Tuubaa, waaye doo du ne ci sama soxna laa koy jaar, wala doom laa koy jaar, wala taalibe laa koy jaar. Boo ko ne sëñ Murtala nee na sëñ Saliou sëñ Abdou Khadir fàtt na lépp, ñoom duñ digleel joon, waaye bu fekkoon du joon sax da koy def ngir gëm sëñ Tuubaa ak yaakaar ko ak bëgg koo liggéeyal.
Barakallahu fiik, jërëjëf, am na solo lool sëñ Amsatou. Xam naa ginnaaw bu ñu la santee gërëm la, laaj bi ñuy jeexale rek mooy diggante sëñ Abdou Lahad Mbacké ak liggéey, ndax nee nañ asgor su bëggee mucc ëllëg ne jaamu Yàlla, waaye asgor bu bëggee teraangay àddina na nangoo liggéey. Ñu gis ni sëñ Abdou Lahad nag ab liggéeykat la woon, ndax ku ne gis ne jamonoom ni mu daan liggéeyee. Diggante sëñ Abdou Lahad ak liggéey ngir mu nekk yóbbal ñeel ndaw ñi.
Waaw, sëñ Abdou Lahad moom liggéeykat la bu wér a wér, ni ñu ko waxee, waaye ñoom seen liggéey mooy bii ñu xam rek, bay. Yàgg na koo def nag, sañ ci ay daara yu baree baree bare. Njëkk muy nekk sëñ Tuubaa, lu mu bay ku fi nekk sëñ Tuubaa la koy jox. Daan bay ba noppi wutug gaal nag tëj ko, bàyyi fi ceeb yi bënn ci digg ba, yor otom di wër réew mi, luñ ko jox mu def ca, bu ñëwee boole ko mbay mi jox ko fi nekk sëñ Tuubaa. Kon dafa yàgg a ñemee addiya, yàgg a liggéey. Kàbb gay bokki barga mbaraan dëkku laat kameer bi may fàtt nu mu tëddi, bayti ja ak mbajaan yépp ay dëkk la yoo xam ne moo ko sanc, di bay di jox sëñ Tuubaa. Bi mu nekkee nag sëñ Tuubaa la ñëw tuxu Tubaabel, laaj Senghor ab fu mu mën a liggéey, forêt mu liggéey. Senghor nee na war na ko forêt ci Sénégal yépp, mu ne ko nag bu gën a jege Tuubaa rek moom a gënal. Moo tax mu jox ko Touba Belel, nga xam ne bu la neexee yond ba noppi. Nee na ay tool ci baax, da ngay nekk Touba fii, Dem wëri ko, mën a ñëwaat naan si café ngoon Tuubaa. Moo taxoon mu ne ko tool yi gën a jege, ndax nee na tool yu sori day damm màgg gone. Màgg gone, tool yu sori. Ndax nee na bu nangoo nga sonn, bu gàntoo nga sonn. Waaw, ndax fi mu toll am na ñoo xam ne am nañu tool yoo xam ne nawet bi sax atul fu mën a dem ndax ngiroo wala nangam nangam. Saloum bi am na fi tool yoo xam ne noonu la, bala ngaa jaay sa gerte ñëpp dañuy jaay ba noppi ba mu feddi, bala ngaa roñ sa gerte ñëpp. Kon tool yu sori moom am na gaa yi koy yuy tooñ sax naan tool yu sori rek dañ koy wax oto essence soxna su Mbàkke Mbàkke bu njëkk lañ daan wax ñooyam. Loolu la gaa yi daan dañ na waaw dañ daan ndax da léegi bi mu nekkee tubaab itam lu mu mësaa liggéey ci liggéey Sëñ Tuubaa yëpp dégg nga annonce yi mu fi def, saa mbayam daaw 60 million def naa ko ci daari kaamil yi, saa mbayam ren 30 million def naa ko ci daari kaamil yi. Naka noonu ba mu bayaatee am na mbay moo xam ne yaakaar naa fukki nii ak nangam la, ci la tàmbalee woon université muy 400 millions yaakaar naa ci la tàmbalee woon kii bi nu mu tuddati université, waaw, ci la tàmbalee woon université bi. Te teewul dugub ji lu mu ci bay itam da koy séddale njaboot Sëñ Tuubaa gi par junni par junni. Sëñ Cheikh naa ngi ma koy wax rek ne dugub ji xam ne sëñ mu demee ko bayoon noonu la ko jox, joxal ma sëñ Mourtala junni. Nee na sëñ Mourtala bi ko joxee dañ ne ko dañ ko yóbbul Bambey, ndax bi fi ñu ko fi nekkee day yàq. Sëñ Abdou Khadre noonu la ko def ba ci jigéen ñi. Kooku liggéeylu woon ngir jaay jokk, waaye doon liggéey nag ngir waneew yoon, waaye doon liggéey itam ngir dundale ko njaboot Sëñ Tuubaa gi. Te loolu nag mooy li am njariñ. Yooyu wóolóor yi dañ ko war a delloosi. Man mii de du ma bay lekk ko te moo ma ko jàngal, ndax sëñ Saliou mii di sama yaakaar, ñoom sëñ Sidi ñi dañ daan bay di ko jox sëñ Saliou. Man sëñ Saliou moo ne ma bay lekk ku ne mën na ko, séeréer rek ko war def. Boobaag léegi lekk ñam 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 waaw dama caa boole sax dugub jàggeer bi képp laay boole jox, moom laa ko doon jox ba mu fi jógee ma ko jox sëñ Sidi. Kon loolu nag moo nu ko nàmmal, moo nu ko jàngal, ndax moo ko jëf suñu kanam ñu gis, donte digaluñu ko. Am na ñoo xam nag ña xam ñooy mag ay sëñ Sidi ak sëñ Seexuna ak sëñ Moussa moo leen ko digaloon. Sëñ Sidi daan bay jox sëñ Saliou, sëñ Seexuna di bay di jox sëñ Souhaïbou, sëñ Moussa daal di bay di jox sëñ Moussa Bassirou. Man ci kanam laa bay naa 2 at ci kanam, waaye ba ma bayee itam mbay mu njëkk ma doon, waaye sëñ Saliou laa ko joxoon. Amoon beneen tool àll bi mu nekk gal, ma jox ko sëñ Abdou Lahad. Maanaam foo jëlee xaalis? Ma ne ko sëñ Tuubaa. Mu ne ma sëñ Saliou waxuma ko, waaye yaakaar dina fi ñëw suba. Boo demee na nga dem sama kër fanaan fa, jënd ci keesu boisson, keesu mburu ak akum xar, ñu toggal ko sëñ Saliou ndekki, bu xëyee bàcc gi indi la. Bañ xëyee mu ñëw, bàcc ñëw, mu ne bàcc demal gàttu sëñ Saliou. Mu ne ko sëñ Saliou foofu ne Seex bi ne ko ma mu ne ko xamoo dara, demal gàttu ko. Bi mu ñëwee ba tolloog buntu kër bi, sëñ Saliou jógu jël taxaw fab mbaxanaam kurus gu mu fi fàtte woon di ko jël dem Tuubaa Belel. Loolu sama addi jooju nag gone, te loolu nag moo ma ko jàngal. Kon ñu ngi sant sëñ Abdou Lahad bu baax, di sant suñu kilifa gi mu ne boole muy sëñ Saliou, ndax ak taalib rek la ñu yare, ak dëgg rek la ñu won, sëñ Tuubaa rek la ñu won, wut la nootu ko njabootam dañuy ndax nun la gënoon fonk ci njabootam. Kon nag sëñ bi mel noonu bu ñu la ko tànnalee, ka la ko tànnal war nga ko sant, waaye moom itam war nga ko sant. Kon maa ngi koy sant, di sant sëñ Abdou Lahad, di sant taalibi sëñ Tuubaa yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Barakallahu fiik. Jërëjëf Sëriñ Hamsatu Mbakke moom Sëriñ Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbakke. Ñoo ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm ci turu taalibe yépp ak ci turu mboolem ñi nga xamee ci ñoo àndan ak ñun di déglu waxtaan wi. Di ñaan Yàlla, Yàlla yokk laa may wér-gu-yaram, may la fan wu gudd lool waxand ak wér-gu-yaram. Wax dëgg Yàlla, sa taxawaay rafet na lool. Jëw bi la taalibe yi di jëwateem neex naa dégg lool, ndax mosuñu laa dégg ci dul défendre yoonu murit, mosuñu laa dégg ci dul sàmm war may Tuubaa, mosuñu laa dégg lu dul ñàkk ci lu dul ñàkk toolu Sëriñ Tuubaa bi. Loolu képp ci la ñu la mus a dégg. Te ku ñëw fii ci Touba Maqarul Asna dina xam ni dundal nga ko ni nga xamante ni noonu la ñu bëgg fu njabootu Sëriñ Tuubaa nekk dundalee gox ba ñu nekk. Dundal gi nag ci xam-xam ak ci diine la, te loolu rek moom nga nekk fii. Kon yàlla na la Yàlla may fanu gudd loolu ànd ak wér-gu-yaram. Mbokk yi, kon lii mooy waxtaan wi nga xamante si moom lañ leen digan, di leen jox rendez-vous beneen yoon. Jërë ngeen jëf, way leen di ànd ak seen chaîne bii di Benno 28.
Seen chaîne Benno 28, Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.